Gaaw leen gaaw abonné ci seen chaîne bii di Tapha Production, ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk waat jotaay bi, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko te boole nu ci defal njëggalam ak yërmandeem, daraja sëriñ bi. Nu war a tàmbalee tey ci anwaau sabri. Anwaau sabri mooy xeeti muñ yi am. Muñ ay xeet la, du wenn melo rek, du menn mbir itam, ay xeet yu bare bari la. Waxoon naa keroog ne léeg-léeg day doon farata moom, waaye léeg-léeg itam fi mu ne mu doon rek lu ñu sopp rek, léeg-léeg sax fi mu ne ñu aaye ko, léeg-léeg itam mu xaraam sax far benn. Waaw, ni nga xam ne noonu la ko Imaamul Xasaali waxe ca Ihya Ulumuddin. Ndax tey muñ ci xeeti jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi, maanaam muñ ba def ko farata yi, xam nga loolu moom farata la moom. Maanaam julli lu metti metti ci yow ak loo tayal tayal, nga muñ ga sa bopp, tënk sa bopp ci muñ ba julli ba noppi, loolu xam nga farata la. Moo tax léeg-léeg kon day doon farata. Léeg-léeg nag maanaam lépp lu war rek muñ farata la ca. Aj Makka gis nga lu méttee métti la, waaye ginnaaw farata la, Yàlla ko gàll jaam bi te mënta ñàkk. Bu la waree te sart yëpp daje ci yow, loolu muñ ga ngay muñ ba àggale ko, loolu farata lay doon. Asaka itam gis nga alal moom dafa sax ci bakkan, ba tax na muñ gi ngay muñ ga sa bopp ci génne ko, loolu xam nga farata la bu la waree. Julli noonu, koor noonu. Yi nga xam ne dañ koo sibit, nga xam ne tey moom du lu xaraam waaye lu naqari la rek, loola muñ ga nga cee muñ, dégg nga, nga xam ne lu ñu sopp la, loolu muñ ga nga cee sopp, muñ ko xaw ma, loolu ak naafila dañ ko jàppe. Maanaam muñ léeg-léeg mu nekk farata, waaye léeg-léeg mu naafila, mu nekk naafila. Muñ lépp lu xaraam loolu farata la moom. Yi nga xam ne dañ ko sib na, nga xam ne tey boo ko defee mën nga caa bañ a am bàkkaar, waaye ñàkk a def a gën, ñàkk a def tuyaa baa nga ca, loola xam nga moom naafila la. Yi nga xam dañ ko aaya nag, masalan tey ci misaal ni ma ko misaale woon keroog te Imaamul Ghazali misaale ko noonu ci Ihya Ulumuddin, mooy tey bu fekkoon nit daa ñëw bëgg a dagg loxob sab xale, xam nga bu fi nekkee naan damaa muñ, damay muñ, xam nga loolu moom loolu Yàlla dana la ci dana ko laaj. Moo tax foofu dañuy aaye nga muñ moom. Léeg-léeg mu xaraam. Xaraam mooy masalan tey nit ki nga xam daa nekk ci këram, benn waaju doy waar jóge fële ñëw nar a def njaalo masalan ci biir këram te mu yëg ko, xam nga loolu daa war a fiir. Góor day fiir. Su yonte bi nee na sunu borom moo gën a fiir ñëpp, maanaam fiir léeg-léeg day war fe ne mënta ñàkk. Fe ne loolu boo fi nekk naan damay muñ, waa ji bàyyee ko Yàlla ba mu def lu xaraam ci biir kër gi, xam nga loolu lislaam santaan foofu moom muñ dafay xaraam fi ne, foofu muñ day xaraam. Waaw, moo tax muñ kon ay xeet la. Léegi nag bu dee loo xam ne nag lor la jural sa kaw moom, loolu muñ ga nga koy muñ, loolu ci sariya la bokk, te itam tuyaa baa nga ci, lu ñu sopp la, lu baax la, dayob lor ja ak nu mu toll rek ak nu mu dikkee ak jamono yam dikk, yooyu yëpp da ci feeñ. Kon muñ ay xeet la. Moo tax sëñ bi moom it ca Masaalikul Jinaan wax xeeti muñ yëpp, donte nag ci téere bii ni mu fi dikkee xaw naa wuute tuuti nam toftaloo ca Masaalik, loolu moom seetluwuma koon, ginnaaw bi laa ko doog a seetlu.
Sëñ bi daa jëkke wax ne wa faslun wa minhu yaa axi sabru ala ibadati arrahmani jalla wa ala wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula bi qawli man hada sayidina salla wa sallama abad alayhi wal ali wal ashaabi samad wa minhu sabru saxsi amma nuhiya wa an jamici shahawaati fa'iya wa sabru an radiyati al afkaari wa nicmatin wa aafiyatin lil baari. Mooy dem mooy lam njëkke mooy wa minhu yaa axi asabru ala ibadati arrahmani jalla wa ala, maanaam muñ ci jaamu Yàlla, muñ ci jaamu Yàlla, loolu moo jiitu ci muñ gi, mooy muñ gasa bopp ci jaamu Yàlla yi, loolu moo jiitu ci xeeti muñ yi. Waaw, ndax jaamu Yàlla neexut, ndax boo gisee takalif sax dañuy wax takalif, takalif mooy dañ laa togg ab coono, coono boobu nag nga muñ ko ba defe ko na ko Yàlla bëggee, foofu la ñu rawante. Moo tax ñii di yeyoo ëllëg Yàlla teral leen, ñee di yeyoo Yàlla duma leen, ndax am na ñoo xam ne mënuñoo muñ loolu, xalaatuñ ko sax. Waaye gasa bopp muñ ko diirub ngay ne ci àdduna, nga def li Yàlla bëgg, bàyyi li Yàlla tere sa kem kattan, te not ci sa bakkan, ga ci sa bakkan, donte sa bakkan bëggul loolu, moom safaan ba lay bëgg. Loola foofu la nit ñi rawante. Ñi nga gis ñu ay nit Yàlla, Yàlla gërëm leen, ñëpp bëgg leen, loolu rek leen rawee nit ñi, mooy dañoo gaseen bakkan muñ ci jaamu Yàlla yi ba Yàlla defal leen ci tawféex. Ndax muñ njëlbeen gi day naqari, da ngay muñ muñ lu, waaye mujj ga day neex feneen. Waaw, boo gisee nit Yàlla yi léeg-léeg di wax rafu takalif, maanaam takalif yi leen Yàlla gàll jaam ñi ci ay jaamu Yàlla, ñu ne dañ leen ko yëkkatil, jubluñ ci ne maanaam dootuñu ko defati, loolu moom duñ ko bàyyi, jaamu Yàlla moom duñ ko bàyyi mukk, waaye day dem ba jaamu Yàlla gi neex ci ñoom. Xam ki nga xam ne day jaamu Yàlla mu naqari ci moom, wut na ki nga xam ne jaamu Yàlla gi moom daa neex ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara wax Bilaal ne ko arihna biha ya Bilaal, arihna biha ya Bilaal, mooy noddal ndax nu dugg ci maanaam ab nooflaay, ndax nu mën a noppalu. Xam nga kooku wuute nag ki nga xam day wax arihna minha, nan gaaw jëf ko te jug fi. Ñoo xam ne am na ñoo xam ne buñ julli moom moo ginaar guy cof du da ngay fexe ba jëkk ba def ko julli fa rek, jóge fa rek. Kooku nag wut nag yonente bi nga xam ne daa wax Bilaal ne ko xanaa nodd jotul, nga nodd nag ban noppalu, ban nekk ci xéwal. Waaw, daana wa ju'ilat salaat wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati, loolu yonente bi wax, maanaam xol bu sedd, xol bu féex, mbégteem xol wala mu ko mën a am moom yonente bi daa nekk ci biir julli. Xam kooku wute nag moom jaamu Yàlla daa neex ci moom. Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké mu baax ma moom borom Touba wax nañ ne daal dañ nett li lu mel noonu ci moom, wax ne tukki yi bu masaa àgg fenn sonn lool, buñ ko yërëm ci tukki bi day wax ne waaw moom buñ jullee rek moom lépp kii, nga xam ne moom kon julli gi day woyofal coono yi ci moom. Xam wuute nag nun ñi nga xam ne julli moom boo sonnee sax doo ko defati moom, da ngay bàyyi bu beneen yoon wala nga am ñoo xam ne daanaka julli moom dañ koy dajale moom, groupé ko, bu ko defee nag bu ngoonee nga doog a fay lépp. Xam nga loolu wuute nag ñi nga xam ne moom julli moom dañuy yàkkamti mu agsi ba nga dugg ci biir julli gi, ndax ñoom seen noflaay ci biir julli la. Kon jaamu Yàlla yi moom aaji na muñ. Loolu mas na ko dégg ci li suñu Borom wax ci Alxuraan ne fa'buduhu wastabir li ibadatihi. Yonent bi dafa wax ne ko fa'buduhu wastabir li ibadatihi, waaye ñëpp la ko digal, maanaam jaamu Yàlla gi aaji na muñ. Kon loolu istabir, sabru, dégg nga, mooy muñ. Waaye gis nga sabru da ci am xaraf wu ci dolliku. Xaraf nag fu mu dollikoo ci baat rek dañuy wax ne maanaa ma dolliku na. Ziyaadatul mabna foo ko fi day jur ziyaadatul maana. Istabir bokkut ak isbir. Istabir mooy kon maanaam day wane ne dégg nga ab jànkonte ngi ci, ab jànkonte ngi fi ak jéem muy metti. Kon jaamu Yàlla loolu laaj, dégg nga, ndax jaamu Yàlla tey ki ko bëgg daa am yu koy gàllankoor, maanaam bakkanam loolu da ko du neex. Sa bakkan jaamu Yàlla yi neexu ko, moom li mu bëgg mooy am nooflaay, tëdd rek, te tëdd boobu du maye dara. Waaw, yow na yaa sa xel, yow yaa xam ne bakkan bii lim la bëggal du jàmm. Boo gisee ñu ne aada aduwika nafsuka allati bayna jambayka Sa noon bi gën a rëy mooy sa bakkan bi. Ndax bakkan moom la muy bëgg, boo ko ca toppee ci coono nga jëm, maanaam ci ak sànkute nga jëm, ci mbugal, ci mettit nga jëm. Adduna si yi nu ne rek, waxoon naa ko ci jataay yi weesu, ku ci bëgg dara faw mu fi ne. Gis nga tubaab yi ñoo lay njëkk a teel a xëy. 5 heures bi nga xam ne moom nga jóg di julli, ñoom mën nañ koo jiitu sax moom, balaa 5 heures ñu jóg tàmbalee waaj, ndax fa ñuy liggéey day sore. 4 heures lañ jóg. Am na bokk ma sa nettali ab tubaab boo xam ne dañoo xamante, tubaab bi am liggéey yu mu nekkoon yoo xam ne neen dana ko 3 fan yi maa lim ci nelaw ëpput 2 waxtu 3 fan, te ab liggéey moo ko jaral. Xam nga loolu daa am liggéey, te liggéey ba daa am lu mu ca wut, xaalis la ca wut, dégg nga, te looloo koy maye. Bu toogoon di nelaw doo loolu lam ci wut du ko am. Moo tax nag ab jullit moom nga xam ne moom daa bëgg adduna si, bëgg alaxira, xam kooku yow boo bëggee nag toog. Waaw, suñ mu doo balla bu baax mi dégg naa daa wax loolu, nee na nun, nee na yéefar yi nga xam ne adduna rek lañ bëgg, gis nga duñ noppalu. Waaw, kër kër la ñuy dëkke buñ xëyee ba keroog jant so. Nee nun ñi bëgg adduna ak alaxira nag bëgg a toog ci noflaay, xam nga loolu mënta ne. Waaw, nu ko sëñ bi waxate ca naaju wadaatan mu ko def wadaatan waraaxatan lan yuusira saxsan araada an yakuna muusira, du noonu la. Maanaam nooflaay toog loxoy kese, loolu moom du maye dara. Loolu la sëñ bi wax, du maye dara. Moo tax kon xam nga jaamu yàlla li tax mu metti mooy bakkanu doomu aadama fi mu ne daa gën a jeng jëm ci rububiya, moom daa bëgg a nekk buur, yàlla la bëgg a nekk. Fene am na jenn waay ju baax joo xam dara wax ne li la Firawna wax ne ana rabbukumul a'la, nee na loolu mi ngi ci biir kenn ku ne ci nun ñi. Maanaam doole ji Firawna am da nga ko amagut ak kàttan ngam amoon. Li lay xamal ne mi ngi sa biir mooy tey boo yilifee ay gaay rek faaw nga won leen fi ne boo leen def lu dara ñu bañ, faaw nga tàng seen kaw mer. Xam nga mer moom mooy xam ne yow tay boo yilifoon adduna bi man nga moo la xamal ne kon yow maanaam bakkan doomu aadama toujours day bëgg a nekk yàlla, te ubudiya lañ ko sant, mooy mu nekk jaam. Loolu nag moo tax moo jur ab moom jànkonte boo xam ni du mën a ñàkk. Moo tax jaamu yàlla kon ginnaaw waxoon nañ ci keroog lu bari, dañ koy tënk ci ne am na ñetti mbir yoo xam ni Imaam Ghazali wax na ko te yu am solo la. Mooy njëkk jaamu gi am na muñ gum aaje, biir jaamu gi am na muñ gum aaje, ginnaaw bi nga ko defee ba noppit am na muñ gum aaje. Njëkk jaamu gi aaje na nga muñ ci teewlu yéene ju sell, ndax yéene mooy léppi jëf. Yow boo guddi boo yenn woon a julli, fanaane julli, doo lekk doo naan te yàlla taxut, man yéene ji sellut, dara doo ko ci am. Gis nga julli fi ne lu mu bari bari loo ca sonn sonn, boo yéenewul ci njëlbeen nga doo am julli. Xam nga koor noonu, asaka noonu, yooyu yëpp noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono am na xare bu am, benn waaye ñëw di xare, ba mu ko rombee mu ne ku bëgg a gis nitu sawara de xamal ne kee nitu sawara la. Gaa yi ne waa ji nekk ci xare bi sëñ bi am. Waaye yàlla dogal ba mu demee ba nga xamee ci biir xare ba ñu lor ko, maanaam ñu gaañ ko, maanaam ba nga xam ne daal cor nañ ko ay yoon ba nga xam ne kii moom nar naa faatu. Mbir mi mett ci moom ba mett ci moom, mu jël ab xeej bëgg a jekkali boppam. Am ku ne ko yow xanaa xamul lii ab jullit du laay, jullit day muñ nangam, jullit du jekkali bëgg a rey sa bopp, loolu xaru la. Mu ne ko yow ku la ne yàllaa tax may xare, man dama nekk ca dëkk ba, jigéen ñi ne moom maanaam dëkk bi lañu song rek ak say maam, maanaam aar sa alali maam ak sa dëkku maam ak yooyu moom moo tax kii de, waaye yàlla taxul, yàlla dafa daal di jekkali boobu, jël xare bi, jël xeej bi tëdd ci, mu jekkali ko ngir mu noppalu. Xam nga jihaad ni mu mettee sëñ bi, xam nga ku mën a jekkali boobu ci biir jihaad, xam nga kooku moo la xamal ne kooku kon yéene mooy lépp jëf foofu. Kon aaja nag fa la muñ tàmbalee, ndax yonent bi daa wax ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Dogu gi ngay am ci sa bopp, ci sa bakkan, ci sa biir ngir def ngir yàlla, loolu foofu la muñ ngi tàmbalee. Ñaareel bi mooy maanaam dogg gi ngay am ci jëf ngir yàlla, loolu foofu la muñ ngi tàmbalee, mooy yéene ji. Loolu man mas na ko dégg ci li wax ne illa alladina sabaru wa amilu saalihaati, nga xam ne muñ googu daa jiitu jëf ji. Xam nga sabaru wa amilu saalihaati, maanaam naa jiital jëf ji waaye daa jiital muñ gi fii. Muñu ñaareel gi mooy diir bi ngay jëf, biir jëf ji Bu ci sa xol, dégg nga, maanaam gis lu may Yàlla, bul teewlu lu may Yàlla. Maanaam biir jëf ji fexal ba diirum nga koy def moom, maanaam bu ci sa xol jeng jëm ci lenn lu may Yàlla, na Yàlla rek a tax. Dégg nga, boole ko teggin yi, loolu teggin yi ñu ko war a defee ba mu sotti. Loolu muñ googu mooy muñu ñaareel gi, mooy diirum ngay jëf nga fexe ba mu àgg te dara bañ koo rax. Loolu mën na ko dégg ci la suñu Borom wax ne ni'ma ajrul aamilina alladina sabaru, ajrul aamilina, nga xam ne tey biir jëf ji ñoom ci lañuy fexe ba jëf ji sell te dara bañ koo rax, Yàlla rek a tax. Ñetteelu maanaam muñ gi nag ci biir jëf ji mooy boo jëfee ba noppi nag nga fexe ba nag Yàlla rek a tax, bañ ko waxtaane waat, bañ ko nettaliwaat, bañ a def li ñuy wax suma, mooy ndéggtal, ñu dégg ne yow kat yaa ngi def nangam. Xam nga fi ne li xew léegi lu xorom la, day gis koo xam ne moom wérdu ba muy def wala kii ca Facebook la koy defee, bu ko dee nag def ko direct di def ay wérdam. Xam nga loolu gaa yëpp gis ne yaa ngi wérd wala yaa ngi def nangam wala ngay jooy ci Facebook bi. Xam nga loolu maanaam Yàlla mën naa tax, waaye leneen mën na cee tàbbi. Maanaam boo bëggee sàmm jëf ji da ngay fexe ba kenn bañ ci amu yoon. Mag ñi liñ daa def, boo gisee mag ñi fi ne yu bari yiñ daa def ñu bari ba léegi si duñ ko mën a xam ndax dañ ko daa nëbbu. Xam nga Sëñ Tuubaa waxoon na ca Masaalik ne waxris alal ixfaai wal ixlaasi, du noonu la ko waxee, alal ixlaasi wal ixfaai. Waaw, maanaam fexal ba jëf ji ñaar am ci, mooy na sell te na nga ko nëbbu bu ci yoonu kenn nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax na xadis, wax na ci xadis boo xam ne am na tuuti ay wax, waaye mas na ko jëfandikoo ci lii ñuy wax ni, te mooy la mu wax ne nit ki dana jëf lu baax fi ne sellal Yàlla rek a tax, ñu bindal ko jëf joo xam ni ku sellal la. Nee na bakkanam léeg rek bëgg koo sóob ci nettali ko gaañ yi, ko dee muy mënanteeg bakkanam lii daal du ma ko nettali, naa bàyyi rek. Waaye neen day dem ay at ay mujj nag bu demee ba yàgg ba yàgg dañ toog, xam nga ci misaal loolu maa ko misaale noonu, nga toog ay lu mat ay fanweeri at, xam nga nettali ko, xëy suba nettali ko. Boo nee na ñu bind ko ne jëf joo xam ni Yàlla rek a tax, waaye nag duñ ko def ci degré bu njëkk ba, degré bu ñaareel bi dañ ko wàcce ci misaal. Léegi nag boo ko waxaatee waxaat ko nag moom ñu génne ko nag ne yow sellal maanaam Yàlla taxut, ñu génne ko ci jëf yi nga xam ne Yàlla rek a tax, ñu dugal ko feneen moom. Xam nga nett lu bari jëru ko. Moo tax jëf maa la nga fanaane biig yow sa digg ak sa borom la, bul ko nettalaat kenn. Biig maanaam wane daana lii nga xam ne fuqahaa yi dañ koy nettali benn ay bu xorom boo xam ne te julli julli goo xam daa yàgg lool te sell te kii te ñëpp am ci yaakaar bi ñëpp ñu ne ko yow de sa julli gi moom kii man la laay di ko yéem, man li ngeen ci xamul de mooy koor laa ci boole sax. Xam nga ko koor laa ci boole. Waaw, nga xam ne moom bëgg nañu xam ne moom li muy def ni suñu borom daa wax ci Alxuraan ne wala tubtilu amalakum, maanaam jëf yi bu leen ko yàq bil manni, wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wala adha. Maanaam li nga def ci lu baax, Yonent bi nee na boo dee joxe sax loxob càmmoñ bi bu mu yëg ne loxob ndeyjoor mi ngi joxe. Te fi ne yow boo lépp fi ne léegi ci jamono yi li ñuy joxe moom dañuy bëgg ñu wax ko, buñ ko waxut kenn du joxeti. Dañuy bëgg ñu moom ñu def déclaration wat ne diw joxe na nangam, diw def na nangam. Boo gisee màggal yi faw ñu lim diw def na fi nangam, diw indi na nangam. Loolu kuñ ca limut fi ne gis nga de boo léegi dootu joxe. Moo la xamal Yàlla taxut xam. Moo tax jaamu Yàlla yi foofu la muñ tàmbalee. Njëkk nga koy tàmbali jaamu Yàlla gi, biir jaamu Yàlla gi, ginnaaw jaamu Yàlla gi, nga fexe ba da nga bañ caa def lenn lu ko yàq. Muñ nag maanaam téye secret rek, loolu ci muñ la bokk. Fi ne tey nit ki mën naa tëdd guddi Yàlla xamal ko loo xam ni maanaam luy waaj ñëw la wala mbir mu kii lu am solo. Fi ne loolu ñi ko mën a téye ñu néew la, faaw nga waxtaane ko sa waay man de bii gis naa loo xam ne bu ko defee. Moo tax dañuy wax ne siddiquun yi jikko ji mujj génn ci ñoom ci jikko yu bon yi mooy xubbu riyaasati wal jaah ak shuhra, maanaam bëgg daraja ak bëgg siiw ak bëgg njiit, loolu moo mujj génn ci ñoom. Kon suñu Boroom wax ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba. Kon jaamu Yàlla yi noonu la demee, noonu la demee. Bu ko defee nag Kon loolu mooy li jiitu li mu wax ne summa alaman anna, déedéet, faslun wa minhu ya axi sabru ala ibadati rahmani jalla wa ala.
Gaaw leen gaaw abonné ci seen bii di Tapha Production, ndax Tapha Production si li leen neex rek lay yëngu. Jërë ngeen jëf.